Damay sant Yàlla parce que tey dama ñëw ak sama équipe, suñu groupe CDC. Ngeen xam ni, xam ngeen groupe CDC dafa bëri ay pàcc. Am na ay sociétés yoo xam dañu nekk ci biir groupe bi, moo xam dañuy liggéey si affaire ingénierie, moo xam dañuy liggéey si affaire immobilier, moo xam dañuy liggéey comme Air Sénégal si affaire aérien ak finance et cetera. Donc tey dafa am ñaari si ñoom ñoo xam ni dañ leen doon féete. Waaw, CACO, xam ngeen ni bi mu juddoo yàggul. Suñu mbébét moo doon am benn structure boo xam ni lépp li nga xam ñu ngi koy liggéey, parce que suñu liggéey dafa bëri si wàllu woowu, lépp li nga xam ñu ngi koy liggéey en matière immobilière, ñu am koo xam dina ko saytu, di ko contrôler, ba pare diñ si dimbali. Ñu créé CACO il y a un an. Yàlla def CACO après un an mu am ndam bu rëy, mu am certification li ñuy wax certification ISO 2001, moo xam ndam loo xam ni ñoo xam ni waa Europe lañu ñoo koy joxe. Bu ñu seetloo xool ni yow li ngay liggéey yanu na maanaa, jaar na yoon, bu boobaa dañ lay jox lu mel noonu. Donc CACO am ndam lu mel noonu. Tey aussi ñu fekk aussi ñu waroon lancer suñu benn société muy CGIS, muy Compagnie générale immobilière du Sahel, moo xam ni dafa nekk dans le domaine immobilier. Moom tamit ñu waroon koo lancer, wan ko nit ñi, wala ni am nañ société bu mel noonu bu bees ba ñëpp xam ko. Ñu yaakaar aussi que société boobu li ñu def ci CACO dina jur lu mel noonu si biir CGIS. Ñu ñaan ko Yàlla, loolu moo taxoon ñu nekk fi tey.